Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, tabarakallahu, ay bis gi nu génn bi nu koy jeexal, ñoo ngi woon ci maqaasidu shariati fi sunnatil udhiyati. Tabarakallahu, indi woon ci ay tomb, ndax indi woon nañ tomb bu tudd lu di tabaski ak lu tax ñu yoonal ko. Tomb yooyu defoon nañu ko, waaye àttey tabaski ak itam nan lañuy ràññalee xar mi xarum tabaski la walla xarum leneen la te yéene ja. Gisoon nañ sart yi nga xam ne mooy wéral am tabaski. Gisoon nañ sart yooyu. Gisoon nañu waxtu wi nu war a rendi tabaski. Gisoon nañ ko. Gisoon nañu teggin yi ak sunna yi ne ci tabaski. Gisoon nañu ko. Gisoon nañu it rendil sa bopp mbaa nga joxe ñu rendil la. Rendil sa bopp mbaa nga joxe ñu rendil la. Gisoon nañu rendil sa bopp mbaa ñu rendil la, foofu lañu tolloon. War a ñëw tey nag ci joxe njëggu xar ak jënd xar rendi. Joxe njëggu xar, maanaam nit ku yëkkati woon xaalis jox Sëñ Mbàkke Sylla ne ko lii am tabaski la, walla mu jëndum xar rendi. Jëndum xar rendi mooy li gën, mooy li gën. Waaye lee it lu baax la, lee it lu baax la. Jox nit ne ko lii xarum tabaski la, ndax nit mën naa nekk bitim réew ñu rendil ko xarum tabaskeem Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy dem Makka, te bu ñu demee def ci ñaari xeeti aj yi genn, xiiraan wala tamatu, nga xam ne tuur deret daf leen di war, fa ñuy rendee am nañu fa musta dem, la ñuy rendi am nañu ko musta gis. Waaw, da ngay dem ca poste ba fay ticket daal di dem, jeex na. Da ngay dem ca poste ba fay fa ticket xar daal di dem. Su boobaa li ñu jàpp mooy rendi nga. Su ko defee ayaamu tashriq yi it, maanaam su ñu nee tabaski bis sàngam la, bis ba fekku la nga jekk, ci ëllëg sa boo jekkee rendil, ëllëg sa jekkoo, ci ëllëgaat sa boo jekkee rendil, ëllëgaat sa jekkoo, ci ëllëg sa boo jekkoo rendil. Yooyu lañ tuddee ayaamu tashriq. Ayaamu tashriq mooy ayaamu minan, ayaamu naxar.
Mooy fan yi nga xam ne ci la ujaaji daan nekk Muna wala Mina. Ujaaji jamono ñu nekk foofu, bu dee ujaaji Sénégal yi nag moom, ku fa def 2 fan rek mel ni Muna daal baaxut a toog. Ndeysaan, ñëpp daw ñibbi. Waaw, bàyyi fa benn tomb bu baax bu am solo, mooy tomb fanaanaat Mina, tomb sànniwaat jamra. Waaw, tomb sànniwaat jamra ak yeneen ya ci aju. Waaye daal mooy 3 fan yooya mu nga muy ayam Minan yi. Te fan yooyu mooy fan yi sànni jamra yi, ñu tuddee ko fani tashriq, muy fani takbiir ak iftaar. Moo tax fan yooyu ñu tere ku ko woor. Waaw, ñu tere ku ko woor. Mu ngoog, lu am solo la. Naka noonu ci tomb yi, gaaw a rendi bëgguñu ko, waaye bëgg nañu kuy rendi waxtu wa duggee rekk mu rendi, te rafetal rendi ga, te rafetal rendi ga, bañ a wut paaka bu ñëwut wala tële ko. Waaw, loolu bëgg nañ ko ci rendi, mu am solo lool. Waaw, yal na nu Yàlla boole dimbali te may nu nu fekke tabaski gi te weesu ko. Waaw, tabaski te weesu ko. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Nu ñëw nag ci ki nga xam ne mooy rendilu wala mu tëlee fees bay feeslu, bu mu jël ca yàpp wa faye ko kii fees. Feesal ma te jël baat bi, déedéet. Feesal ma te jël tànk bi, déedéet. Da ngay fees. Alayhi salaatu salaam mu ne Sidna Aliyu, bul ko jox dara ci yàpp wi. Waaw, laa yajuusu i'taau daabih min al udhiya thamanan li dabihi. Waaw, bul ko jox dara ci yàpp wi. Mun daal nooy làmb sunu poos, bu ñu amee luñ koy jox, jox ko. Almasaahibul arbaa dëppoo nañ ci loolu. Waaw, ñoom alxanafiya, malikiya, shafiiya ak xanabala. Mu ngoog, Sidna Ali moo ko nettali, mu ne amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aquma ala buduni wa an atasaddaqa bi laxmiha wa juludiha wa ajillatiha wa an la utiya aljazaara minha. Qaala nahnu nu'tihi min indina. Waaw, nee na yonent ba moo nekkoon taxaweel ma sama xar mi. Waaw, taxaweel ma sama tabaski mi. Boo noppee saraxel yàpp wi wala ci yàpp wi, saraxel der bi, saraxel yi nga xam ne moo ne ci diggante bi. Bul jox nag ki nga xam ne moo ko doon tojaka feesaka yooyu, bu ko jox dara ci yàpp wi. Nahnu nu'tihi min indina, ñooy làmb sunu poos jox ko 2000 wala 2500 mbaa 5000. Waaw, bu doon jamonoy tey, lu am solo la. Loolu alayhi salaatu salaam wax Sidna Aliyu, te nit ñi war a roy ci yooyu. Moo daan tax kilifa ci kër ak ñi mu yilif ñéppi xool doxalinam, muy doxal. Mu ngoog, muy doxal. Ñu ne kon loolu ñuy jox ki doon rendee ko toj ak fees te jële ko ci yàpp yi mu nirug pay, bëgguñu ko, dañuy làmb poos jox ko. Waaw, tabaarakallahu.
Li nit ñi tàmbalee xewalit mooy tabaskil Baay Mbay ma ne ca xabru ba. Waaw, tabaskil Baay Mbay. Ne nañu loolu sharia rëddu ko. Sharia rëddu ne ki nekkoon ci kër gi te génn àdduna ñu denc ko, nañ ko tabaskil. Ulama yi ne nañ sharia rëddu ko. Shafii loolu lañ wax, dañoo sharia rëddu ko de. Malik moom da ko tere. Ibnu Uthaymin tam nee na sharia rëddu ko de. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Waaw, wa an laysa lil insaani illa ma saa. Te alayhi salaatu wasalaam jànguñ ko ca doxalinam ya, saxaaba ya jànguñu koon ci seeni doxalin, jànguñu koon ci doxali mag ñi naan daanañu def loolu. Waaw, mbokk yi, maa ngi woon ci benn xaaj bu am solo, ci xaaj bi nekk ci suuratu Al-Kawsar, te mooy wanxar. Ci loolu laa nekkoon. Wanxar. Wanxar mooy rendil. Wanxar ci la ñu nekkoon, muy rendil. Rendil lan? Rendil tabaski mi. Waaw, rendil tabaski mi, ci tomb boobu la ñu nekkoon. Kon am na baat bu ko jiitu nag, mooy fasalli. Saar wi dafa am ñaari baat yoo xam ne ay fi'l lañu. Benn bi mooy fasalli, benn bi mooy wanxar. Waaw, fasalli, benn bi mooy wanxar. Wanxar mooy rendil. Kon ma nga ajuwoo ca xar maak nu muy toll ak jënd gaak aas baak bëy waak ñu ñépp, kenn ku ci nekk dafa am cëram ca yëf ya. Léegi nag am lu am ci bés bi lu ñuy tuddee salaatul iidi, muy jullik tabaski. Waaw, jullik tabaski. Jullik tabaski, mbokk yi, moom tam ci yëf yi la bokk, wala sax ci yëf yi la bokk, wala sax mooy sunna si gën a rëy ci tabaski. Waaw, nga xam ne genn julli la gu sallallahu alayhi wa sallam daan taxawe. Waaw, gu sallallahu alayhi wa sallam daan taxawe. Waaw, muy fukkeelu fan ci weeru tabaski. Xëy na dégg ngeen commission nationale wax ne bés sàngam la. Waaw, commission nationale dégg ñu ne bés sàngam la. Julli googu am na xëy na meneen moroomam moo xam ne ca kori ga lañ koy def, kii nag moom ci tabaski lañ koy def. Am na ñu ne fardu kifaaya la ca ñoom alxanaabala. Yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi ko yoonal ci at mu njëkk ma ca gàddaay ga. Waaw, boo ñëwee Madina, ci lenn ci bindkat yi. Waaw, ba demee ci almalikiya, julli tabaski sunna mu akkada la.
Sunna su dëgër su ëpp a xeeb, sunna su dëgër su ëpp a xeeb. Waxoon naa ci bind yi weesu, sofantal sunna day tax a bàyyi farata. Ñeme luñ sib wala ñeme-ñeme luñ sib day tax a ñeme lu xaraam. Ila axiri. Almalikiya ñoom nee nañu sunna mu akkada la. Ashafii it loolu la ñuy wax. Alxanaabala ñoom dañ ne waajiba la, maanaam ñoom ñu ne farata la. Julli gi yoor yooru bisub tabaski bi lay doon. Waaw, bu dee julli tabaski, sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne musu koo wuute. Moom la arab naan waazaba, waazaba alayha. Lim fi nekk lépp ca at mam ko yoonale ba nim dem ila rafiqil aala, at mu jot mu dem julli ji ko, at mu jot mu dem julli ji ko. Yëmu ca woon, genn góor daawul des ci kër gi. Waaw, genn góor, lu gone ndaw ndaw mu yóbbu. Waaw, genn góor daawul des ci kër gi. Jigéen ñi it, jeeg jeeg, janq jeeg, njegemaar yeeg, jeeg ju ndaw jeeg, tuut tànk yeeg, kenn des ci kër gi. Xanaa ci bind yi weesu, bu la fekkee Makka ci ngay door a gis jigéeni Makka ak xale yi Makka, tuut tànk yi. Ñoom seen penc mel ni sunu penc. Kon daana génn di ko defi, daana digal góor ñi ñu def ko, daana digal jigéen ñu def ko. Ñu ànd ñoom ñépp dem ca barab ba julli ñaari rakk yooyu. Indil ko nag xutba, waaw, bu am solo, boole caaki kàbbar. Waxtu wi ñu koy def ginnaaw tabaski la, bu teel baa gën. Waaw, waxtu bu teel wi moo gën, ndax koor gi nga xam ne moom la ñi woor nekke, te sharia bari yërmande lool, mu bëgg ñu teel a julli, teel a rendi, teel a jublu ci dog koor gi. Am na ñoo xam ne fi ne dugg nañ ci koor gi, ndax fukki fan yii moom leneen la. Fukki fan yii leneen la. 100 bi nga ci saraxe ci fukki fan yii moo gënal sunu borom 100 bi nga saraxe avant, moo gënal 100 bi nga saraxe après. Waaw, wa hakaza. Ba tax fan yii, mbokk yi, muy man mii di wax ak yéen ñiy déglu, nanu xool rek xeeti jaamu Yàlla gi ci borom bi tabaaraka wa taala ràbb. Jamono ji nga daan fekk ujaaj yi, ña ca ëpp def nañ tawaaful xudóom ba noppi, ñay tamattu umra nañ ba noppi. Waaw, ñay tamattu umra nañ ba noppi. Ak fan yu néew, juróom-ñetteelu fan ba ci biir fan yi nu nekk, ñépp dem Muna, nekk fa ci jaamu Yàlla, ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne mooy xeeti zikr, xeeti saraxe, xeeti naafila, xeeti dox ak bokk ca fani Muna ya. Fanaan fa juróom-ñetteelu fan, te juróom-ñetteelu fan mi ngi ci biir fan yi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu xëy rek jóge fa dem Arafa. Ñu xëy rek ujaaj yépp jóge fa dem Arafa. Lu ñu fay def? Yendoo zikkër, yendoo ñaan, yendoo naafila, tabarkàlla, yendoo def lu baax, defuk bokk, nangam nangam. Boo fa demee am na ñoo xam ne tabarkàlla dañuy xam ne fii nu ñëw, ñépp duñ fi ñëw. Ñoom ñu am sens ñëw fa. Waaw, fii nu ñëw, ñépp duñ fi ñëw de, waaye ñoom am nañu sens ñëw fa. Ndeysaan.
Ñoom ñu am sens ñëw fa nag, ñu fexe seen ñëw gi am lum tekki. Léeg-léeg nga dem fa ànd ak ab alaaji wala ab aja, yaramam du yëg ne ma nga Arafa, yaramam du yëg ne ma nga Arafa. Waaye léeg-léeg nga ànd fa ak ujaat wala ab aja wala ab alaaji, doo ko yërëm ndaxte li muy def xam na ko, waaye tabaarkallahu yaramam wépp moo yëg ne mi ngi Arafa. Ndeysaan, ak am solo. Ñaar ñooñu doo nga fay dem nag, ñaar ñooñu doo nga fay dem. Ki nga xam ne yëgalu ko yaramam, waaw, ma ngay snap, bu fekkee snap la ñuy wax, ma ngay photo, waaw, ma ngay partagé, ma nga yónnee audio, ma nga yónnee vidéo. Kee moom yaramam wépp yëg na ne mi ngi Arafa. Tey jii la yët sunu borom dossier am. Waaw, tey la yët sunu borom dossier am, ne ko yaa rabbi lakal hamdu, man maay diw. Waaw, bu fa nogay demoon, waaw, yàlla na fa dem te yëg loolu. Mu ne ko man maay nogay, man maay nogay, du ma la ñaan nga jël ma sama ñaawaay bi yaa rabbi, waaye danaa la ñaan nga jël ma ñaawaayu jikko. Bu nogoy demoon Arafa xam na loolu lay wax. Yow sunu borom, du ma la ñaan nga jëlal ma sama ñaawaay bi, waaye maa ngi lay ñaan nga jëlal ma sama ñaawaayu jikko. Allahu akbar. Waaw, sama ñaawaayu jikko. Waaw, loolu la xam naa bu fa nogay demoon loolu lay ñaan, wala boog ba ma jegee ne ma lu may ñaan loolu laa koy wax, bu fekkee nekk fekk na ma fa. Waaw, ala kulli xaal, bis yooyu li ci xew ci jaamu yàlla tax na borom bi tabaaraka taala boole ña ca Makka ak ña nekkul Makka, ñoom ñépp ñu ànd ci jaamu gi, ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Mbokk yi, jullig tabaski, jullig tabaski kon teele ko, ndax lan? Ñi wooroon ca njëlbeenu weer wa ak ñi woor ci diggante bi ak ñi xëyi woor te buñ julli jee ba ñëw dog, teela julli gi moo baax ci ñoom, ndax yërmande yi lislaam moo fay feeñ. Bu ñu nee tey la bisub tabaski, sopp nañu wala bokk na ci teggin ak sunna sangu, sangu, sangu wala raggu. Raggu mooy jël saabu njàmpe bomb saw yaram, mooy raggu. Sangu mooy ni ñu sangoo janaba wala sangu juma. Moo tax ñu naan sangu, ñee naan raggu. Koo dégg mu ne damay sangu ji, xëy na day jaamu ji Yàlla. Ki ne damay raggu ji nag, day seetal aw yaramam. Mbokk yi, teg leen seen baaraam foofu, bind bi jeexul. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Noo ànd ci suñu jotaay bi ngay xam ne day am lundi, di am mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu fay laajante laaj yi neexut a laaj ci kaw, wala boog xataayu émission yi léeg-léeg tax jot ca du yomb. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ne taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.